Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Bala maa commencé li may wax, yëg leen yéen ñëpp ne Viviane Ndour day génnee soobu bees tey ci 18 heures bu tudd Yëg-yëg. Ay waay, sama yaay ji, lan war a yëg fii? Lan war a yëg? Viviane Ndour day génnee soo tey 18 heures, Yëg-yëg la tudd, single bu bees, Yëg-yëg. Viviane Ndour, dem leen ngeen abonné ci compte YouTube boobu, xaar loolu, Yëg-yëg. Gars yi, gars yi, gars yi, coowul liw faramaleen li délégué Amar ak ki nga xam ne moom mooy Idali. Fi mu toll nii danoo tiit, danoo tiit de. Ñi ngi koy jéeñante seen biir, ku ne naan booy bi dooruñu ko parce que Matar da leen a menacé, dem seen kër yi, fëggal leen, yëngal leen. Idali nee na Matar ñëw na fa ànd ak ay bër, mais ubbiwul bunt bi. Délégué Amar ñu woo ko téléphone, tontuwul. Da ngeen a dof, da ngeen a yaakaar ne yéen li ngeen def, soo leen ko defee, ah, Wally Seck da ciy kontaan. Déedéet, yenn yi du bëgg nit ki de, ak dof la. Ba pare yéen may ngeen liw Faramareen bës, parce que liw Faramareen kenn mosu koo invité ci ay plateau. Benn télé mosul woon xalaat di woo liw Faramareen. Tey ngeen may ko bës ba tey ñu télé yi di ko woo. Xam nga lu waral loolu? Parce que dañ naan bande Wally Seck bi la, Wally Seck bandam ñi mu ngembu ñoo ko doon dóor, ñoo ko jëri woon. Xam nga Wally moom turam day dem, boo duggee ci ay 18 am rek da ngay siiw. Bu ko defee nag télé yi di ko woo pour man koo laaj. Liw Faramareen, Wally xamu ko tey, Wally xamu ko suba, Wally xamu ko bëccëg, lijjantiwul ko, xamul sax kuy liw. Ngeen koy may bës di dem naan di ngeen koy jàpp di ko përët përëtee. Fi mu toll nii ñoom ñëpp a tiit, ñoom ñëpp a tiit. Man lan yaakaar, parce que ñoom man la di toppandoo, ñoom man la di toppandoo, te man duma ñoom. Man je suis à Europe. Man xoolal, lu ma neex laay wax Matar Diop suba teel, lu ma neex laa koy wax Matar Diop suba teel, mais sama xarit la, daf may woo après téléphone. Matar Diop, xanaa xam nga bu du woon ak problème bi, bu du woon ak moom sax du ma ko yëg, ndax maa ngi doon nelaw. Xamuñu loolu. Sidi Diop dama koy saaga, saaga yu métti laa koy saaga, muy yëkkati téléphone am di ma woo. Yéen loolu lépp xamu leen ko, loolu lépp xamu leen ko. Bàyyi leen bu ngeen nekkee di toppandoo Adama fii. Adama bokkut ak yéen. Chaque jour ma wax leen ne Adama bokkut ak yéen. Man fi ma far ñëpp ko xam, muy Faramareen bi. Wally Ballago Seck, ku ko laal laal ma, ku def Wally loo ko war ta def, ma génn jaar fu ñaaw. Bu pare bu ñu nekkaat ay doomu ndey, ñu nekkaat ay doomu ndey. Mais Wally moom kenn du ko laal. Man ku laal Wally dama lay saaga, mais du ma dem naan dama lay jàpp di la dóor. Déedéet, dama lay saaga. Mais man boo ma saagaa dama lay saaga. Man tamit boo ma saagaa dama lay saaga, saaga yu ñaw. Nga saaga Wally, ma saaga la saaga yu ñaw. Mais ay xëcc, ay dóor, ñeneen ñoo ko waroon a def, ñu bokkut ak yéen ñi nga xam ne da ngeen di fréquenté Wally Ballago Seck. Te bis bu jot ñu saaga sa ndey dara nga amar ci internet bi, te dooni wëri ñi lay saaga. Idali chaque jour ñu saaga ndeyam, te du wër ñi koy saaga. Alors ñu saaga Wally Seck, ngeen dem wëri ñi leen di saaga, nga ne da ngeen koy wëri dóor leen. Yenn yi dof la, yenn yi dof la. Buñ saagaa Wally da ngay génn nga défendre, nga saaga seen ndey, ndax wax ju ñaaw, wax ju ñaaw rek la. Wally xamul saaga, du saagaloo nit. Mais ñun ñi ko bëgg, ku saaga Wally man ma saaga sa ndey. Ku ko saaga, bu ngeen ko munta saaga ngeen noppi, wala ngeen boole ko ñeneen sax ñu wari ko, mais pas yéen ñi jege Wally. Nan waxante dëgg, fi mu toll nii ñoom ñëpp a tiit. Man lan yaakaar. Liw Faramareen, gis naa la ngay def interview, bul la invité te bul wax ci man, bul wax ci man. Wally Seck xamul lu ñaaw du ko def. Wally Seck saaga yi may saaga nii neexu ko guddi, neexu ko bëccëg, d'accord ci su guddi, d'accord ci bëccëg. Yaa ngi dégg? Mais Wally xam na fi ma ko def ak ni ma mel ci xolam, moo tax man du ma wax dara. Yaa ngi dégg? Wally wax mut sa wax nit ne ko saagaal diw, Wally mut sa wax nit ne ko saagaal nangam. Déedéet, Wally du doxee noonu. Man maay xool lu ma sentir ma def ko, parce que man la Adama Boss day dégg ni l'homme qui n'a rien perdu de sa valeur, la femme bien préparée, sponsorisée par sa famille, yaroo Italie, màggee Allemagne. Maa ngi di toog, man bokkuma ak yéen de, je suis ici. Ngeen nekk foofu rek di saaga nit ñi. Saaga baaxul, saaga baaxul, saaga ku la deful dara moo gën a bon. Bàyyi leen seen jaaxaan yi ngeen nekk. Idali, délégué Amar, esa bii ñoom dañoo tiit, parce que ñi ngi woo Matar Diop suba teel di jéggalu di jooy, ba ngeen xam ne ay jooy leen ci fekk kay ngeen war koo def. Yenn yu du bëgg nit ki mais ak dof la. Da ngeen a yaakaar ne su ngeen defee noonu, ah, seen cofeel ci Wally Seck day yokk. Dof ngeen, day gën a wàññeeku, ndax Wally bëggul koy toroxal doomu aadama. Wally bëggul koo xamante ni day néewal doole nit. Ay dof ngeen rek. Léegi nag ñi ngi nii di jéglu, déglul Idali, man lañ ci yaakaar. Déglul, maa woo Matar sax.
Yow yaa mooy ma dimbale instant nii, waaw. Yow yaa mooy ma dimbale kese. Yow dañu doon sooy booy bi ak gars yi ko doon dóor kese. Gars yi jàpp ne ak bi ñu ko doon forcé nag dafa am doole. Gars yi jàpp ne mooy loolu, xam naa ne avant.
Déglul.
Matar, baal ma àq.
Ma daal jiw ma lii, baal ma àq, dama mel ma liggéey, billaay walaay, baal ma àq grand. Man xaw, je sais pas, xaw ma, baal ma àq te suba dinaa fa ñëw baalu àq, parce que nit man rëy ma diis mu def grand. Yow to grand, c'est la première fois ma tooñ la grand, c'est la ba baal ma àq grand, barki Alxuraan. Ma daal man yéen ku ma xam-xam ne bon, baal ma àq grand, dinaa fa ñëw suba baal àq ak foo mën di nekk, naa la woo téléphone, dama lu sax woo, baal ma àq. Maa ngi koy jukk sama ñaari boom dina baalu àq grand, te suba dinaa defaat vidéo, dinaa baalu àq ba àdduna yëpp xam ne man maa la tooñ, maa la baalu àq, parce que rëy ma quoi grand, man rëy ma, baal ma àq, maa la tooñ grand, defoo kenn lenn grand. Ma daal suba teel baal ma àq bu baax. Audio bi bu la neexee tas ko bu la neex, man rëy ma, duma ko rëy, dafa mel ne danga ma liggéey, duma ko rëy, mais baal ma àq grand. Foo bi kenn gënu ma ko xam ne dama juum grand, baal ma àq. Ma daal baal ma àq te suba dinaa la baalu àq ba àdduna yëpp xam ne baal naa la àq, parce que man xam naa sama xol, sama xol dara nekku ci, barke leeru Alxuraan, wallahi azim. Mais souvent da ngay fëkk juum, ki juum ki dox rek mooy fakkasalu, dama juum grand, mais baal ma àq grand. Mun ma sax wax, moo tax mun ma audio ko. Dinaa ñëw, dinaa toog nit ñëpp gisee vidéo bi, barke Alxuraan, dinaa jéggalu nga baal ma àq. Loo war, lu war ci man, bu la neexee baal ma, bu la neexee def ma lu la neex, barke Alxuraan karim, parce que nit nit rek la. Su la neexee def ma lu la neex grand, parce que maa la tooñ, dinaa sukk sama ñaari bëti am baal la. Su la neexee nga tëj ma, su la neexee nga baal ma ma dem, su la neexee nga teg ma paaka rey ma, barke Alxuraan, gor laa man. Te gis naa ne dama laa tooñ, ubbi naa samay bët, li muuroon samay bët mureeku na. Su la neexee, su la neex def ma, suba dinaa ñëw foo ma, fu ma la woo, bu dee sax kër sax ma ñëw fa, ragaluma loolu, parce que maa la tooñ, def ma lu la neex. Su la neexee tëj ma, su la neexee baalu ma, baal ma àq ma dem, su la neexee nga teg ma paaka ma dee benn yoon mu tegee ko sama ndol, parce que xam naa man Baye Fall laa, barki Cheikh Fall, te du ma tricher, te ragaluma baalu àq benn yoon grand.
Waly moom mi ngi si jàmm ak ay njabootam, man maa ngi si jàmm ak samay njaboot, ah Ramdaan a ngi si jàmm ak say njaboot. Mais yéen ñaar fi mu toll nii yéen a ngi tiit rek, yéen a ngi tiit a tiit a tiit, ndax yaakaar ngeen da ngay génn ñu rey la bal nga dee, wala ñu fëgg si la, ah dóor la nga dee, ah wala ñoo yéen daal. Moo tax lii waru leen ko woon a def. Nit bala ngaa def xalaat yenn yi du bëgg nit ki kese, mais ak dof la. Merci beaucoup.